Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu topp saa su nekk ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar. Muy beneen mbégte rek dalalaat ki nga xamante ne rek moom moo di Serigne Cheikh Fall Xattaaba. Muy mbégte jàkkaarloog moom, dañu koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di door waxtaan wi ak li nga xam ne moom lañu fas yéene waxtaan. Sëñ Cheikh Fall, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi leen di delloo ziar, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, képp koo xam ne sunu borom dogal na nga jàkkaarloog sunu jëmm ji rek, suñu borom saafara say mbir, faj say aajo, jéggal la say rëkk-rëq saayir ak baatin yépp, barki Sëñ Tuubaa. Di leen nuyu, di nuyu mboolem ñi seetaan, di ñaanal jàmm ñëpp, suñ borom def jàmm ci réew mi te defal ko jullit ñëpp. Bisimilah.
Am na solo. Alors mbokk internet yi, tey li nag li ñuy waxtaanee dana bokk ci actualité, waaye tamit danañ waxtaanee ci wàllub liggéeyam, muy def liggéey bu am solo ci li nga xamante ni moom moo di wàllub ñaan, rawatina nag dugg xalwata, ndax itam bokk na ci liggéey bi nga xamante ni itam jafe na lool, waaye tamit moom mu daal di yomb ci moom. Dinañ waxtaan ci li nga xamante ni rek moom moo di actualité yi. Fi ñu koy dooree moom moo di Mara Niass. Gis nañu ko mu def benn vidéo, mel ni kuy tàggatoo, di wax si génn àdduna bu nga xamante ni ñu bëri jàpp nañ ni moom moomee ci boppam daal lay daal di waxal. Alors lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, loolu liñ la ci mën a wax mooy xëy na nit ñi kenn ku nekk ni ngay jàngate mbir ak ni ngay gise mbir. Donte Mara suñu xarit la, suñu wëlëre la, suñu rakk la, waaye laajuñ ko ko, waxuñ ko lu mu jublu ci ay kàddoom. Waaye ni ci ñëpp di amee xalaat nag, noonu lañ ko ci amee. Li nit ñi di wax, man gisuma ko, gisuma tàggatoo, déedéet. Non, gisuma ci moom tàggatoo. Xam nga tàggatoo, kuy wax tàggatoo da ngay wax ne nangam, ndax damaa gis koo xam ne sax moom dafa jàpp ne dafa tàggatoo pour war a faatu, wala daa gis ak faatu, wala daa gis leneen. Te man gisuma loolu daal. Man ci sama xalaatu bopp, li mu wax ak di ko nit ñi fi ñu ko nit ñi déggee moom, man gisee ma ko foofu.
Ni mu ko waxee dafa mel ni kuy tàggatoo, ndax wax ci ni mu ko léttee ak ni mu ko firee, dafa mel ni moom dafay wax que ni dafay bëgg a génn àddina. Li mu wax ci wàllub carrière am, li nga xamante ni wax na ko ci pare ci mbir mi.
Non, wàllu carrière bi sax moom am na sañ-sañu wax ne maa ngi sama fin de carrière, waaye wàllu gimmi génn àddina moom waxu ko. Te Mara tamit ñun kenn ñaanalu ko nag mu gàtt fan, ndax nit la koo xam ne day jariñ société bi. Waaw, yàggut ci géew bi, waaye def na fi loo xam ne nii marqué na empreinte am ba kenn dootu ko fàtte ci Sénégal, ndax wax na fi lu du dañ ci àddina, def na fi lu kenn du bedd ci àddina ci wàllu ñaan yi ñuy def ak asrar. Te loolu li tax mu man ko mooy Serigne Saliou Sangam bi nga xam ne moo ko yar, mu di ko wax fu mu toll, ñu xam ci lu wér, ndax sunu xarit la. Waaye ñun gisuñ ci moom tàggatoo, waaye xam nañ ne daal moom nit la koo xam ne lii mu nekk mi ngi ciy bay waaram. Xëy na nag nit ñi ñooy jël ay wax, kenn ku ne nanga ko gisee. Man gisewu ma noonu, waxuma ci ak moom nag. Xëy na bis buñ ci jotante woon wala ñuy déggante ci, Yàlla mën naa def buñ ci waxtaanee dana ma wax sababu li mu wax wala nan la jubloo wax ji. Waaye wax moom balaa am solo dëgg dëgg dëgg, ki nga xam ne mooy boroom wax ji wax la li tax mu wax ak li tax li wax tax wax ji jóg. Bu dul loolu, kenn ku ne sa xalaat nga ciy demee rek.
Mais ndax du polémique bii la ci bëgg quand même? Ñu bari jàpp nañ ni sax dafay créer buzz.
Waaw, Mara moom am na buzz ba pare, mën na nekk nag. Waaye Mara moom bu dee loo bu doon buzz kese, yaakaar naa moom jërut muy de wax loolu, ndax moom koo xam ne Sëñ Tuubaa dimbali na ko ak Serigne Saliou mi muy wax ba lépp lu mu def nit ñi danañ ko déglu, ñëpp lépp lu mu wax nit ñi danañ ko bàyyi xel. Te Yàlla dimbali na ko ba mu dalee wax fii ba tey ci wàllu seet, mbooleen lu mu fi wax nit ñi teg nañ ci seen bët. Kon kooku amatul lu muy prouver ci seet ak yu mel ni yu bari yu bari daal ci li ma xalaat ne bu dee bës moom am na ko, macha Allah.
Gis nañu ñeneen ñu nga xamante ni ñoom ci beneen wàll wi la ñu ko jëlee, ndax gis nañu ñenn ñu nga xamante ni dañoo wax que ni wax ji daf ko wax jëmale ko ci boppam, mais Ousmane Sonko la bëgg a waxal que ni moom mooy bëgg a génn àdduna. Alors kàddu yooyu.
Wali xaasu billah, loolu di Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ousmane Sonko ko Yàlla na fi yàgg te wér la ñuy wax. Ah, kooku moom gudd fan ak wér rek lañ koy ñaanal. Nit ñi nañuy xalaat lu rafet tey yéene lu rafet tey wax lu rafet, ndax àddina daa jeex ba pare. Ousmane Sonko, li Yàlla dogal ci moom, Yàlla dogal na ko ci moom. Li ci des mooy ñaanal ko Yàlla ak jàppale ko. Sénégalais yi nag, Yàlla dogal na seetaan nañ ko, mais tayuñ ko. Man du ma leen condamné, waxoon naa ko, nee naa leen lii ñu def ni ak seen tekkaaral ji, li sabab ñi def ko, mënuñoo def lenn lu ne tekk. Waaye luñ ne tekk ne tekk nag, nañ xaar li war a ñëw ci kanam tuuti. Ci kanam lu ne mën naa xew. Waxoon naa leen fii réew mi mën naa tàkk. Am na ñoo xam ne nii bi ma ko njëkkee wax Am ñoo xam dañ maa woo sax attaqué ma ne ma lu tax ngay wax réew mi mën naa tàkk. Waaye à tout moment lu ne mën naa xew. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu wanee ginnaaw amul lu xewut ci diine l'islam. Waaye muri jullit yi ci seen bopp ñoo doon daje di rayante seen biir ñoom, di xëccoo nguurug àddina ak yu bari. La xew Màkka ak Madina ak feneen nag amul fu mu mënta xew ci àddina. Sénégal lu mu baax baax ak mag ñu baax ñi fi tëdd lu ñu baax baax, à tout moment lu ne mën na fee xew. Ndax li gën a yées ci àddina mooy jikko yu defarwut ak réew mu am injustice. Réew mu am injustice nag lu ne mën na faa xew, te suñu réew mi ci loolu la nekk. Ba noppi it Yàlla dafay def am meññet akum koom muy gaz, zircon, pétrole. Te loolu fu mu am lu ne mën na faa am.
Seen communication yéen ñi nga xamante ni da ngeen di woote ci wàllum ñaan, presque mën nañu wax benn la saa su nekk: réew mi mën naa tàkk, réew mi dafay tàkk, deret dafay tuuru quand même. Lu tax faral di wax?
Waaw, bañ ko dalee wax ba tey yaa ngi koy gis wala gisoo ko? Yaa ngi gis réew mi tàkk, deret di tuuru. Kon kay loolu tax ñi di ko wax. Waaw. Non, askan wi lii tiitalul askan wi. Réew mi day tàkk mënta tiital askan, ndax askan wi taal réew mi. Déedéet, loolu ku ko def da ngay def loo xamut. Jërul génn réew mi. Lii ñuy wax nii tiitalul. Xam nga lu mu war a def réew mi? Ñi xam ci ne lu ne war naa mën a am, ñi arrière, ñi nga xam ni ñi ñoo ëpp doole te yor doole ji, ñi yërëm waa réew mi te dimbali leen. Réew mi dañoo sonn, société bi dañoo sonn, kenn xamatut foo jëm. Nit ñi sonn nañ torop torop torop. Wax dëgg Yàlla, nañ leen dimbali. Nit ñi lekkatun, dundatuñ, amatuñ jàmm, kenn wératut. Boo wér feebaree doo faju. Yow réew mi fi ne dara assuré wu dara. Dund fi sax danger la fi mu ne, wallaahi danger.
Mu mel ni Sénégal.
Barke Sëriñ Bamba, dund fi danger la fi mu toll.
Sëñ bi, fan nga teg loolu?
Xam nga ko, bis bu set nga xëy gis loo xam ne bu sa gémmiñ, sa loxo lay dem sa gémmiñ. Bis bu set nga gis ko, dee yu gaaw yoo xam ne ak lu ne. Bis bu set nga xëy gis nit muy dox ak a wax ci lu ñàkk fayda, ay minute nga ñu faatu, ñu denc ko.
Dee mënta ñàkk ci la bokk.
Dee mënta ñàkk, mais am na dee yoo xam ne day mujj doon nag sababu nit, mais du doon deeg yàllay kese. Sénégal bu njëkk lu ñu tudde woon ab ne ki faatu néew, ngir néew gum néew woon a tax. Léegi bari lañ ko war a tudde te bàyyi néew gi.
Néew ñu tuddee ko bari.
Bari fi ne bari lañ ko war a tudde. Bàqee gee boo fa demee da nga yaakaar ne Sénégal daa amoon guerre. Ransale nit ñi nii, rang gi foo ko bàyyi tey bu subaa nga ñëw da ngay séen fële léegi mu fees. Barke Sëñ Bàmba na tëreelu xale bu xale, waaye sëñ bi, xale bu ndaw bu faatu nii, am na réew yu tubaab yoo xam ne nii sax ay caaxaan lañ ko def. Yow boo doon médecin sax di faj nit ba mu faatu, dañ lay yow fii kuy tànkam di metti day dem hôpital léegi ñu tàggale ko ci kanam. Tànk yu metti, kii ni la boppam day metti, ay baaraam buy metti sax am na ñu ciy faatu fi mu ne. Àdduna tukki na soxna si. Dafa am lu doy waar lu ñu sànni ci réew mi, rawatina mystique.
Ci réew mi lu mel nan? Parce que yéen tout le temps dañuy faral di dégg ngeen di wax que ne suul nañu ay bopp nag, suul nañu ay bopp gileem, te ba tey jii kenn ci yéen taxawagul sulli ko wala mu ne fii lañ ko suul, nañ leen ànd dem sulli ko.
Xam nga dafa am loo xam ne dafa am nit ñi ñun mën nañoo wax gis ñi Yàlla di may ñiy gis mën nañoo gis, waaye am na loo xam ne kenn amul sañ-sañu egg ca, te am na loo xam ne it amoo moyen ba amoo kàttan ga, il faut nga am ñu la jàppale pour nga mën ko. Man su ma toogoon fii Yàlla wan ma dara ci lu mel loo xam ne ci wàllu réew mi la, su ma amul kàttanu dem lijjanti ko ak doole yi lijjanti ko te am ma ku ma wéeru, ma ci man dara, wax rek laa ci man. Dafa am loo xam ne nii bu la ko Yàlla tegee da ngay wax saw làmmiñ ba fam yam rek nga noppi ci loolu rek nga ci man. Ban risque ngay jël fii réew mi? Jël fi risque daa wóorati. Asalaamaaleykum, ñu tëj la ci kaso bi.
Kaso bi ngay moytu.
Kaso bi fees na del ci ay jullit Yàlla ak ay nit ñu baax ñoo xam ne jaamukat Yàlla lañ.
Ñoom nee nañ kaso bi ñi fa dugg dañoo def.
Barki Sëriñ Bamba, bu dee 190 yi defuñ dara, dañ leen ëpp doole tëj leen. Ah, loolu ni ma ko xamee nga ko xamee, lu ne fàng la. Xam nga lépp réew mi moom li fi xew ñëpp ko xamandoo, maasee ko xamandoo.
Am na solo bu baax. Dañuy daal di ñëw nag ci li nga xamante ni moom moo di wàllum inondation yi, ndax nemmeeku nañu ko li nga xamante ni moom moo di màggalu Touba. Ñu gis que ni inondation yi daal dinay bari loolu ak milliards yi nga xamante ni wax nañu ni moom lañ ci def. Wax dëgg Yàlla, ñun sax ngir ñu ñëw fii sax am nañu jafe-jafe ngir daal di fi agsi, ndax da ngay teggi ba sonn ngir mën a agsi fi nga xamante ni moom moo di diwaan bi. Wàllum inondation bi tey noo ko jàngatee, ñu fekk la ci diwaanu Touba, nga nekk Touba Mbacké?
Waaw, xam nga Touba ñun fi lañ dëkk, fi la ñu juddoo, fi ñu yaroo. Te Touba fi ñu dëkk ci Touba mooy dëgg-dëgg sax Touba, ndax sunu kër léegi la, waaye bi jamono di gën a lëndëm, boo yeewoo guddi ubbi sa buntu néeg, làmp fal làmp bu bula ba fi nekkoon day leeral sa ëtt, ngay gis fi ngay jaar.
Kon ci biir dëkk bi lañ dëkk, xam nañ li fi xew, dëkk Daaru Xudoos, juddoo fi, yaroo fi. Waaye bu dee wàllu liggéey ak ay état, man Touba moom waxu demandé wu ma dara état. Ñoom lu ñu def Touba seen affaire la. Non, demandé Touba da du dëkkub état, parce que état boppam la wala du dëgg? Loolu àddina sépp wax nañ ko de. Waa état boppam la kay, réewum boppam la ci biir Sénégal. Loolu Yàllaa ko def, suñ Touba la Yàlla may dool loolu ci ay dogalam mu am ko. Ñaan fi Yàlla it lim fi ñaan Yàlla suñu borom nangul ko ko, du dëgg. Kon léegi li war a li des mooy Touba waruñoo xaar kenn di ñu ko defar, waa dëkk bi ñoo ko war a defar. Waaw, te fi ne jafe-jafe Touba dëgg dëgg dëgg, li ma gën a naqari mooy màggal Touba. Man ba ma juddoo ba fii may wax ak yow, mosumaa gis màggal gu ñu rootiwut ñun suñu kër, suñu koñ ak suñu kër laa la wax. Ba ma juddoo ba tey, at mu jot nag màggal gi ren day dàq daaw, mais ba tey jii laa la wax, amul màggal gu ñu rootiwut. Am na kilifa gu ma waxal de, waaye xam ma ndax wir na wala wirut, waaye ci li ma wax dane ma dañuy saboter màggal gi, at mu jot dañuy tëj ay tewo, sabotage. Xam ma ko, mais loolu bu fekkee ay nit a koy def, nañ ñu dimbali. Non, loolu du nit état, du yoonu état newu ci. Ci dëkk bi la rek. Mbañ gi moom fii lay bañ a ci mbañ a xaan gi, du ñu jóge ci àll ba, du état, du leneen. Yaa ngi dégg li waral ndox mi di manqué ci dëkk bi, loolu te bu màggal rëbb na yëpp di xelli normal. Màggal bu ñëwee ndox ñàkk, oto ndox yi dañuy ñëw ci dëkk bi fees fi del. Man damaa xamul jaaykati ndox yi ñoo bëgg seen ndox yi jar ñi def ñu ko, xam ma lan la, mais ñu ngi ñuy bëgg a rey. At mu jot dañuy roota roota root ba sonn, te loolu war naa mën a jeex Touba.
Mu mën a wàññeeku ci diwaanu Touba Mbacké quand même, lan nga jàpp que ni moom mooy solution bi ngir mu mën fee wàññeeku?
Inondation yi moom mbirum Yàlla la, Yàlla moom i tawam di taw. Waaye li ci am solo mooy assainissement bu baax, ñuy góorgóorlu ci defal ñu ko ci dëkk bi. Lii yi gën a fort ci Touba, gën fee am njariñ, gën fee baax, gën a jege ci dëkk bi, gën a jege sëñ bi, gën a jege jumaa ji. Màggal day ñëw mu fees dell, kenn du fa mën a jaar. Ren jii ñi génn seeni kër ci dëkk bi dem màggalewuñ seeni kër, kenn xamul nu mu toll. Mais loolu moom moo jot ñi yor dëkk bi ak ñi yilif dëkk bi, ñi wax leen ko, ñu xam ko, xamal leen ne leen nit ñi sonn nañ, donte dañuy wéy seen ngor ak seen pas-pas ak seen taalibe, gëm gi gëm Sëñ Tuubaa, te kenn bëgg ta bëggut a wax wala nga jëf lu niroog luy xëtt ndigal, waaye ñëpp a sonn.
Gisoo ne état bu Sénégal maanaam liggéeyam des na ci côté inondation bi nga xamante ni moom la ñuy nemmeeku ci Touba?
Bu dee Touba moom, man gisuma luñ fi def, parce que état buñ ne président buñ koy fal, lan moo tax ñu fal ko? Bëgg mu defar réew mi. Président bu kuule woon Sénégal nii, kuule ko def ko R+3, Sénégal gépp garaawut, ndax looloo tax ñu bàyyi ñëpp ne ko yaa fi toog, jox ko liñ ko war a jox lépp, jox ko privilège yi mu war a am yépp moom état. Kon ay président liggéey na fi ak def na fi lii ci nangam, loolu wërta yéem kenn, loolu garaawut.
Def na Ila Touba.
Waa Ila Touba léegi ba ci lan, bala nga cee jaar xaw a dee 6000 ngay fay.
Nga xamante ne nii wax nañu ni yàgg na ay ati ati at dawut.
Train ban bii nii, gis nga yooyu yëpp garaawut. Train bi sëñ Moussa ko fi defoon.
Loolu liggéey
ne non, loolu du liggéey. Loolu dama ne la, loolu bu ko defee c'est normal, loolu lañ ko fi tegee ñun. Loolu man garaawut de. État dama ne la bu kuulee Sénégal affaire am la. Xam nga lan mooy yëf yi? Na yërëm doomu aadama yi, loolooy farata, te wàññi dund gi nit ñi mën a nekk ci seen jàmm. Loolu ëpp njariñ ay def na fee tee rek, def na fee laa, parce que loolu lañ ko fi tegee. Dafa am leneen lu gën a pire loolu mu di ko def, te loolu moo yées lépp ci àddina, du dëgg. Kon loola ma lay jéem a lijjanti, mais du yéey, parce que buñ ko fiy teg dañoo bàyyi ay nawleem yu bari ne ko yaa ñu doy, loolu tax ñu teg ko fi. Waaw, mu war a doxal kay na doxal, mais tamit fu mu doxal? Waaye bàyyi ma waay soxna si.
Am na solo. Mbokk internet yi ñuy topp ba tey, ñu leen di fàttali rek ñi ngi toog ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Cheikh Fall Xattaaba. Ñu leen di fàttali ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di diwaanu Touba Mbacké. Fii ñuy waxtaan nag dina laal li nga xamante ni moom moo di wàllub liggéeyam, ndax ku nekk xam na ni wàllub listixaar moom lañ ko daal di dénk ci réew mi, ndax may bi nga xam ne Yàlla suñu borom may na ko ci. Boo doon dikkaat ak ñun ci njariñu listixaar, waaye tamit ci yan anam la ko doomu aadama bi di soxla?
Waaw, xam nga seet moom, nit koo xam ne yaa ngi dund ci sa àddina te bëgg sa àddina jag, bëgg tamit nga xam sa bopp, xam sa mbir, xam fi nga taxawee, war ngaa jéem a xool say mbir wala nga koy xool. Nit waroo toog 2 weer wala 3 te xooloo sa bopp, xooloo say mbir, ba xam sa mbir fu mu taxawee ak say mbir lan moo ne ci sa kanam ak lan moo ci sa ginnaaw. Ndax seet dafa nekk lu wér, di lu fi yàgg, di loo xam ne nii du xam-xamu caaxaan. Seet gi may seet man dalay génneel démb ak tay ak li nga xam ne moo ñëwagul.
Waaw, kooku dafa baax ci doomu aadama bi toujours nga di ko def. Da lay wax lu ñëwagu, da lay wax sax lu paase, da lay wax it li nga toll, wax la sa solution. Li gën a jafe nag ci seet, nit mën na laa seetal, gis la, wax la li nga war a wax, la say mbir ba xam ne gis na la, waaye wax la solution boo xam ne nii boo jaaree léegi sa mbir dox, moo yombut ci sëriñ si.
Parce que gis nañu ñi nga xamante ne ñoom ñooy seet, lu ci ëpp dañ lay seetal bàyyi la nga dem, wala ñu wax la sarax bu nga xamante ni peut-être mën naa neexal yenn yi, waaye seet bu ànd ak solution, loolu maa ngi koy soog a dégg.
Xam nga, solution mooy nit ki am na koo xam ne nii sarax rek mooy doxal mbiram, waaye am na koo xam ne ñaan Yàlla mooy doxal mbiram, am na koo xam ne càngat mooy doxal mbiram, am na koo xam ne riyaada rek mooy doxal mbiram. Man kenn ku ne doomu aadama yi dañoo wuute ni seen juróomi baaraam yi wootee. Ñun seet gi ñuy seet, képp koo mën a doon ci àddina, boo ñu woowee photo sa loxo ndeyjoor bi envoyé ñu ko, ñu wax la ci sa jëmm loo xam ne yow rek yaa ko xam, yaa ak sa borom. Dégg nga, muy mbir moo xam ne nii képp kuñ ci seetal danañ la wax sa solution, wax la yoonoo xam ne boo ci jaaree, bu dee ci jafe-jafe nga ne, duñ àpp ak yow ay weer, ay semaine nga génn ci. Ndax seet dama naan la ñaan Yàlla ak asraar bu doon nekk moom mooy bunt bi ci jëm. Bu doon téléphone tey jii mooy numéro bi nga xam ne moom ngay composé soog a mën a jot nit ki. Waaw, day mbir moo xam ne nii képp kuy dox ci àddina te bëgg sa mbir di jag wala sa mbir dox, war ngay xool sa mbir bu baax, di ko xoollu te koy xolloo nag ku ko mën a xool. Ndax seet moom réew mii ñu nekk nii, bu ma neexee yëkkati sama loxo, waaye ñi ma koy defal ni moom xam nañ ko. Ndax man bu dee 100 nit, 70 yëpp buñ ma woowee téléphone, bala maa bàyyeek ñoom ñu tuur seeni xéewal. Nit nag wax ko lu ko jàpp ak lu ko déranger ba mu mën a jooy, du ay caaxaan, loolu tappale defu ko ak i xalaat.
Maanaam sëriñ yi nañuy bàyyi bu ñuy seetal nit di ko wax loo xam ne daf koy tiital quand même, loolu kàddu yooyu.
Non, loolu moom man mënuma ci am xalaat, parce que nit ku lay wax lu lay tiital, déedéet, seetlu ci loo ci waxee nit lu ko tiital. Nit kay su la wooyee itim ak liy saafara mbiram nga ko war a wax ak jafe-jafeem. Bu dee nag ko war a tiit moom foofa lay xam ndax daa war a tiit war a tiit. Bu saa borom dogalee mu ko war a tiit it dana tiit nag, ndax àddina lëj, àddina moo lëj. Waaw, seet day génne loo xam ne ci nit ki, yow ci nit ki dama laa wax léegi ne la yow ak sa borom rek yéen a ko xam. Mooy seet boo xam ne mën na laa génne ba wax la sab cër, wax la nu mu bindoo wala nu mel, te cër boobu yow rek yaa koy gis ci sa bopp. Seet day def loolu.
Bi da ngay def yooyu.
Man seet gi may seet, dama ne la sa juróomi baaraam bi, sa loxo bii ngay photo envoyé ma ko, ma wax la ci sa jëmm loo xam ne yow rek yaa ko xam, yaa ak sa borom. Déedéet, maanaam man sama seet dinaa ci gis loo xam ne dama la koy rusa wax, wala du ma la ko ñemee wax, wala du doon sax lu ma la war a wax. Ab sëriñ ak médecin yam ak ub sëfoor waruñoo wax fépp, waruñoo wax lépp, ndax Yàlla dogal ñuy xam lu bari.
Ayca, dañuy ñëw nag ci beneen bu nga xamante ni wax nañu ni bu doon médaille yow la ñu koy jox, muy wàllu nopp. Nopp nag ñu wax ni peut-être nawet bi am na ñu nga xamante ni duñu ko laal, waaye yow mën nañoo wax noor ak nawet da nga ciy liggéey, ndax xam-xam bi nga xam ne sunu borom may na la ko ci. Boo doon dikkaat nag ñun ci wàllum nopp, ak yan façon nopp moo am, waaye yan anam la ñuy soxlaa nopp?
Waaw, xam nga nopp mooy li nga xam ne àddina sépp ko bëgg.
Nee naan maa ko man.
Waaye ñi ko mën bariwul. Déedéet, ndax man li may xëy di jot ci appel yi, dama wër ba sonn soog a ñëw ci yow, kenn xamut nu mu toll. Tey laay mujje woo sëriñ bis bu set nit wax ma ko ci noob. Noob nag boo gisee man la àdduna sépp ko bëgg, mooy jigéen goo gis muy dox am na góor gu mu bëgg te mënta jot ci moom. Góor goo gis muy dox am na jigéen ju mu bëgg te mënta jot ci moom. Muy mbir moo xam ne dafa lëmbi àddina. Te itam 1000 nit buñ taxawoon, 900 yépp am nañ jigéen ju leen wan ginnaaw joo xam ne buñ sañoon àndaat ak moom wala góor. Kon noob biir la moo xam ne nii dafa lëmbaaji àddina, te nit ñëpp fi mu ne seen àddina góor la, jigéen ñëpp seen àddina góor la, góor ñëpp seen àddina jigéen la. Ndax boo dee góor boo amee milliard ba tabax kër, li ngay njëkk a xalaat mooy takki soxna soo ci dugal. Boo dee jigéen saa boo sañsee ba rafet, lii njëkk doon sa itte mooy dox ci mbedd mi ba gis góor mu accepté la sa sañse, wala mu ne la macha Allah rafet nga, ku ne la jekki na rek ngay wër. Kon àddina nit ñi góor ak jigéen ñoo fi ne, du dëgg. Loolu nag sabab na li nga xam ne mooy noob nekk loo xam ne nii nit ñi dañ koo bëgg, sëriñ si yombalal ko nit ñi ci seeni nopp, waaye ba muy lu jafe ci baatin.
Ndax xam na loo xam ne ku ko xamut mënoo jàpp doomu aadama. Doomu aadama du xar du béy ba ngay ñëw jël buum yeew yóbbu. Bokk na ci li gën a jafe ci àddina. Déggoo li ma la wax? Doomu aadama du xar du béy. Yàlla suñ borom dafa fonk nit. Gis nga liggéey nit jàpp ko, xam-xama koy def, du ay caaxaan, du dëgg. Li tax nag dafa am koo xam ne sax dañoo mas wax sax mu ne ma nopp amut, ndax moom nee na dafa wër àddina si yëpp amut nopp. Ma ne ko loolu boo ko waxee waxi caaxaan wala dangaa dëjeegut ak ku ko man. Waaye ban jëflantee man ak moom ci la noppee wax loolu ci àddina. Fii may wax ak yow nii indil na ma ku ne ci nopp. Te noob li tax nga war a nangu amuk noob mooy dëddaleeg ku ne ko nangu, ñun ñëpp nangu nañ dëddale di. Yow mi nga juddoo dëddale lañ la njëkk a def. Dangaa judd di nàmp sa weenu waajur, dañoo xëy bindu téere def nii jox la saafara jox la nga naan nga bàyyi ko laal. Buñ la ko wanatee boo jooyee sax ñu ne ñu wan la ko nga ne nii, te bu njëkk boo jooyee moo lay nax, fii ak joxuñ la ko doo noppi. Kon li la dëddaleeg ween mën na laa dëddaleeg nit, loolu xam-xam la. Waaye lii dëddalee garaaw garaaw nooba ko gën a garaaw. Noobu 24 heures laay liggéey man, 3 jours nga gis résultat.
Loolu tamit jaaxal na ma, lan moo tax nga ñëw ne noobu 24 heures te nit ñi di def noobu une semaine, ñi di def at, ñi di la jox délai weer? Lan moo tax nga ne yow 24 heures ci ngay nopp? Parce que sëñ bi yaakaar naa ne jël risque weesuwul nga ne noobu 24 heures ngay def.
May saa borom Yàlla may na lu ne de, te xam-xam moom ku ko xamul mooy wax rek, waaye ku xam da nga xam ne xam-xam moom soriwut, dafa làqur, du dëgg. Dafa am loo xam ne boo ko xasee xam ci nit ki, am xel mu nu jom, xam loolu mën a am tabixa doomu aadama ak biddiwam rawxaaniya, mën nga koo jàpp léegi facilement mu topp la ni xaj di toppi borom te du ko sañ a bañ. Waaw, yow mi bu ma bëggoon nga topp ma fii léegi nga topp ma, ñu gars yi dañuy ñibbi ngay tàggoo nga ne ma doo dem. Waaw, loolu mooy nopp. Lii tax nga tàggoog sa sago ci nit ki ba bëgg ko ba ragal ko, loolu mooy dëgg-dëgg nopp. Te ñun loolu la ñuy liggéey. Yàlla ñu ci defal tawfeex sutura nag. Li tax ñi ñu koy bàkkeek di ñu ko coowee 24 heures 24 heures bi dara warulu ko lu résultat bi, ndax def ko moom yomb na, waaye résultat ku ko bëgg da ngay ñëw fii ñu wan la.
Résultat boobu bokk na ci jaaro bi nga xamante ni itam askan wi xàmmee nañ ko te ràññee nañ ko. Jaaro boobu bokk ci jaaro bi nga xam ne dafa baax lool ci wàllum kaaraange, waaye tamit baax ci ubbeeku, baax itam ci ki nga xamante ni dafa tëju ba lépp lu nga xamante ni laal na ko, wax dëgg Yàlla dafay gën a tëju, day mel ni bunt bu ñu tëjee téeméeri caabi. Jaaro boobu ndax mën nga cee dikkaat?
Xam nga jaaro moom dafa bari waaye daa yombut. Couleur bu ne nga gis, waaye du doomu aadama bu ne war a takk jaaro nag. Du doomu aadama bu ne it mooy takk jaaro, jaaro dox ci yow. Déedéet. Man damay liggéey seen, damay liggéey jaaro. Xoolal, gis nga jaaro bii nga gis nii, per bu bule bii, per bii nii nii nii, jëmmi per bii nii amut Sénégal. Jëmmi per bii nii ñu koy liggéey di ci liggéey jaaro bi, di def li ñuy def ci biir di ko sox. Am na lu ñu daan liggéey ci ndomb ak loxo ñu koy wax foqet. Ñun secret boobu la ñuy jël dëxëñ ko ci biir jaaro bi liggéeyaale ko. Maanaam am xaalis force la. Boo ko amee lii da nga mel ni jinne lay jox ndeyjoor ak càmmoñ. Kii doo ko am mukk di am problème mu 40 000 ki 50 000 ki 100 000 moom di tëdd nii di ko am.
Dama koy dëggal de, ndax am na koo ko jox moom, kooku yaakaar naa ne poset bi foo ko fekk day leer xet ak xaalis.
Waxuma la ay caaxaan de, gis nga dafa am loo xam ne ku ko bëgg day am looy def. Am na loo xam ne ku bëgg mu yomb la da ngay am looy def. Gis nga lii du ay caaxaan. Jaaro bu dox boo xam ne day ànd ak sa rawxaan ya, ànd ak sa biddiw, say buntu ubbeeku ba noppi am kaaraange. Boo ñëwee ci suñu jëmm ci kàttanu Yàlla suñu borom defal la ko. Foqet dafa am. Am na ñoo xam ne boo leen nuyoo, buñ la nuyoo nii, loo yor ci sa àddina mën nga leen koo jox, donte laajuñ la ko. Liggéey déggoo li ma la wax, secret bi ñuy liggéey ci jaaro bi dafa am foqet. Bu dee kuy jaay nga nii, boo yoroon place toog nii di jaay rek takk jaaro bi, nit da lay romb du am itte sax ci li ngay jaay, force day jaar di jënd ko, donte da koy génn maye. Loolu mooy jaaro buy mooy ubbiku buy maye xaalis ci jaaro. Waaw, lii moom li ma ciy liggéey jamono bii moom man ci sama bopp damaa jaaxal sax, barki Sëriñ Bamba. Non, ñi ma koy jox ñoom ñooy apprécier. Xam nga man li ma neex Ci nit mooy nga jëflanteeg doomu aadama, xolam sedd, mu wool la boppam, ne la: "Sëñ bi, man de dem naa fu ne, gis naa lu ne, waaye lii nga ma wan nit mosuma ko wan." Ñett yi yëpp suñ borom dama koy ciy defal. Ku ma seetal nga ne ma li nga ma wax nit mosuma ko wax. Ku ma defal noob nga ne ma mosumaa gis résultat bu mel nii. Ku ma jox jaaro nga apprécier ne ma li may daj, li may yor ci xaalis ak ni sama aajo di fajoo, mosuma ko am ci sama àddina. Voilà.
Loolu moom yaakaar naa ni moo waral xattaaba gi nga xamante ni jaaxal nañu baree baree bari, ndax nag fii moom ay solution ngay dégg ak résultat, waaye xattaaba moom ñu ngi koy soog a dégg.
Loolu dama koy leeral nit ñi, mooy day mbirum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo bind xasida gu tudd xattaaba, xal bi yàlla man laahu zallamani minal idaawa bi atti zan bi akramani, tënke ko nuuni ya woy ci yonent bi, woy yoo xam ne nii dem na ba ci biir sax mu ne ko tagg, dama lay tagg taggi njagamaar. Waaw, wa bimti dayi kaar joo xaahu naa waxataan fawsan warib xan warid waanaan yu xardi bu ni muy xasida goo xam ne nii suñ borom yàlla moo dogal suñu maam daan ko yëkkatil sëñ bi bañ tudde ko ko, dàkkantele ko ko, sëñ baaram sëñ Tuubaa ko tudde, sëñ Mor Mustafaa ngénte ko, muy turu am baatin, ñu duñu tudde ñu sunu maam, mooy xattaaba. Moo tax bari na ñu koy dégg, am na ñoo xam ne sax ay xattaaba ak lu ne lañ may wax, mais xattaaba laa tudd, sëñ Cheikh Fall xattaaba. Waaw, loolu ma leeral.
Ayca mbokk internet yi, ba tey ñu ngi toog ak Serigne Cheikh Fall Xattaaba. Yaakaar naa ni muy nag kàddu yu ama am solo. Waaw, seen boobu may seen danañ ci ñëw bu ñu noppee ci jaaro bi, waaye dañuy dem li nga xamante ne ni moom moo di wàllub xalwata, ndax nag xalwa moom yaakaar naa ni ku amul bopp, amoo xam-xam dëgg dëgg dëgg, doo ci def lu jàpp, ndax wax nañu ne boo ci duggee bëri na lu nga xamante ni moom ngay jànkoonteel wala li nga xam ne moo lay ganese. Boo doon dikkaat ak ñun ci xalwata, ak ñan nga koy defal, ak ci yan anam nga koy defee, ak naka nga koy duggee?
Soxna si, xalwatul li ma ciy liggéey ci riyaada wàllu kurus, aajo ju ma jaral def ko 3 fan sax dafa bariwut ci réew mi, ndax li ma ciy liggéey mbir la moo xam ne ni du yëfi gone, du secret yi, secret boo xam ne mi ngi jóge ci ku tedd ki. Man sama maam 11 at la am ak Sëñ Tuubaa ci kër gi ci njaareem, te nee na mosuma génn ci lu dul ndigalam, dégg ngërëmam miraaran. Suñu waajur mooy taawam, maay sama taawu waajur, dib xalifaam. Kon lu mu gàtt gàtt rek war na maa am loo xam ne ci ku tedd ki lay jóge. Dégg nga ma, li may faje aajo ci wàllu riyaada kurus, dama ne la aajo ju ma jaral di ci tëju 3 fan ci àddina bariwul, wala boog lu rëy rëy lay doon, ndax nekk na loo xam ne ni saa bu ma toogee ci kurus 3 fan, suñu borom dana ko saafara insha allahu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. Du dëgg. Léeg-léeg nag nit ñi dañuy bëgg yu mel noonu muy wàllu xalwatu, te sama temps du ko mën a may ndax itte yi nit ñi, parce que nit ñi am na ñoo xam ne nii wàllu riyaada nga ñi engagé la ci 3 fan ci wàllu kurus lañ la ci waral, loolu duñ ko man. Loolu nag day sabab léeg-léeg bu fekkee doon nga ko xam ne sa doole kii dafa néew. Am naa nit mag ñu ragal yàlla ñoo xam ne làq nañ 70 at, ñooñu laa leen di booleel ñu defar leen xalwatu. Waaye man sama xalwatu, man nit koo xam ne am na pas-pas ba ma defal ko ko rek, ak aajo ji lu mu mën doon ci àddina, suñ borom faj ko. 3 jours riyaada, 3 fan rek la, jërul sax maanaam 7 jours wala une semaine wala un mois, loolu ëpp na ci nit. Dama ne la li may liggéey ci xalwatu ci Sëñ Tuubaa la jóge, duy caaxaan. Sëriñ bi lépp lu jóge ci moom wér na te baax na, ndax lépp ma baax te lépp ma gën tamit. Gis nga xasida yi rek, am na ci xasida goo xam ne nii mi ngi nii, xasida gi jaalibatul maraaxib lañ koy wax. Yoon wiñ ciy defee xalwatu riyaada, suñ borom dimbali na ma ba am naa ko. Muy loo xam ne nii aajoy caaxaan du ma ko tax a def ca aajo yi nii rek, ay dama am problème mu këyit ak sama nangam ak yooyu rek jërul lu ma def ko. Ku am problème bu ne këtt ne jonn, ñu war koo yóbbu kaasa suba, tàppe ay dossier war koo tëj, moo ma ko jaral. Te fa saasa lañ laa koy lijjanti loolu. Du ma la jox looy sangoo, du ma la jox looy naan. Bu ñu déggoo ci kàttanu yàlla, déedéet. Boo ma ko jaralee ba mu jaral ma ko, ma tëju fii ci kàttanu yàlla, léegi nga woo ma ne ma lépp lijjanti ko na. Loolu du ay caaxaan.
Dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di chaîne bi, ndax caq bi ñëw nga ci jaaro bi ba noppi, wax nga ñu jaaro bi ni la nga xam ne moo ci nekk amul fii ci réew mi. Chaîne bi nag dafa nekk chaîne bu nga xamante ni dafa bindoo comme genre gën lañ ko mën a waxee, waaye li ne ci biir looloo jaaxal askan wi. Ñëwal ak man ci chaîne.
Waaw, chaîne bi kii li ngay gis ni dañ koy sox.
Kii am na ci lu ñuy liggéey loo xam ne ñun ñoo koy liggéey, sox ko ci seen comme nii, def ko ci biir ba mu nekk ci. Loolu ñu ngi koy wax karaafil. Mboolem sëriñ si hasard xam nañ karaafil, secret karaafil. Xam nañ secret bi, waaye la mu war a àndal dëgg dëgg lañ xamut. Nga xam ne bis boo ko soxee fii, nit koo ko takkal bu duggoon ci junni dana mel ne gaynde ci seen biir. Bu ñuy tudd moom la ñuy tudd, bu ñuy wax moom la ñuy wax, te lu ñu yor nañ ko ko jox. Mbooloo muy dugg yaay nekk buur ba nga fay génn. Maanaam kii mbooleem ñiy woy ak a jàng ak a def yii, képp ku ko ci am, ak ñi nga xam ne dañoo bëgg rek tur ak bayre nii ak xaalis, képp ku ci am ci kàttanu Yàlla da nga doyal, da nga dem ba di ko tekki di ko denc, ndax daf lay sonal. Yow mi nga xam ne bayre daf laa të, bayre mooy bayre njaay, bayre looy def rek. Am na luñ ci liggéey loo xam dana ànd ak fettu giit, ndiggul melentaan, suuf xorondom, ba ñu gaynde, ba ñu jaan laay wax, làmmiñu mbët, jërul lim lépp ba mu egg sax. Kii liñ ciy liggéey te xam ko, di ko ci sox, di ko ci def, barki Sëriñ Bamba, képp ku ko am, bayre dana la sonal, xaalis dana la sonal, waaye li ci gën a doy waar mooy jigéen da lay sonal. Jigéen ju la gis bëgg la. Moo tax balañ ko liggéeyal nit ku am responsable lañ koy liggéeyal ku way. Waaw, loolu du lii du yëfi caaxaan. Déedéet, lii yëfi buur la. Secret bi ci buur yi la jóge. Kii la buur daan yor, mën a not doomu aadama yépp, ñëw taxaw ci dëkk daane koy fanaan, boo xëyee di jaam, ñi mën a daw daw, ñi mënta daw ñu jàpp leen. Kii boo ko takkee looy umu, déggoo li ma dama ne leen léppay daw wut si la. Kii boo ko amee sax te amoo kaaraange gi mu war a àndal dëgg-dëgg, kii jafe-jafe ak tuuxu doona ngay dëkk. Problème bu ñëw ñu boole la ci, waaye nag am nañ kaaraange goo xam ne mooy fanq loolu. Ndax dafa am loo xam ne bu dee ñoddi da ngay fexe ba wut loo xam ne tame la, day segg yu bon yi di indi yu baax yi. Waaw kay. Waaw, kaaraange gi mu war a àndal laa wax, dama ne la moom mii boo ko amee dafa am geneen kaaraange gu mu war a àndal. Waaw, kii rek doo ko jël rek ñu jox la ko nga dem ak moom noonu. Kooku danger la. Ñun seen kenn du ko, duñ ko liggéeyal kenn nga dem noonu. Buñ la liggéey la nga muy àndal moo bari. Buñ la liggéeyalee seen ba pare dañ lay liggéeyal li nga xam ne moo koy aar. Mooy tax nga mën a mucc ci yu bari. Lu ko mooy boo ko takkee 3 fan boo amut balaa man ñeent mën ngaa dugg kaso moom. Doo xam yaa def, loo xam defoo nag. Waaw, erreur bu ne, waaw, erreur bu ne mën nga cee dugg. Fu ne lañ lay coowee te itam sa bur yi mooy bari foo dugg rek. Waaw, baarakallaahu.
Am na solo. Li ñu bëgg a waxtaanee bari na, waaye dañu koy tënk rek. Xam naa dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ni moom moo di wàllum kàttan, ndax nag yaa ngi liggéey ci wàllum pàcc, moo xam ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla am nañu jafe-jafe ci wàllum borom kër, waaye ñi nga xamante ni am nañu jafe-jafe ci wàllum soxna, waaye tamit ñi nga xamante ni am nañu jafe-jafe ci wàllum àddina, ba nga xamante ni maanaam kaaraange amatuñ ci lenn. Alors ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di wàllum kattan. Kattan nag, yaakaar naa ni moom bu ñu nee numéro 1 bi yow lañ koy jox, waaye nag kattan bi nga xamante ni moom nga yor bokk na ci bi nga xamante ni dalay jox kattan ba noppi di defar sa mànniyu. Alors boobu nag dañ lay bàyyi nga daal di koy tënkal ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan, ndax nag mën naa wax ni garab boobu moom ñëpp xam nañ ko ba noppi.
Waaye loolu mooy garab gi ñuy wax alxuwa. Baas bi mu ngi jóge ba Siin, ñu di ko wax Makka, yeneen yi ñu koy defari fii ci réew mi, muy ànd ak petit cola. Maanaam garab gi amul benn mbindeef ci àddina ki gën a tële ci àddina buñ ma ko indilee ma faj ko. Barki Sëriñ Bamba. Xam nga damay giñ, li may wax day dëgg moo tax. Billaahi, wàllu garabu kàttan gi may yoxe, mag mu am 90 at bu ko naanee yëg dara, donte du mel na meloon it, waaye dana yëg dara moom. Loo xam dana ni lii gëj naa ko yëg wala yaakaaroon naa dootuma ko yëg. Ku découragé sa àddina dag maa xamut ci kàttan. Xam nga lu tax? Sëy lu koy def deret, awra amul yax, amul dara lu sidit ak deret. Deret mooy formé wu ba mu taxaw mel ni mu war a mel. Deret moomu la ñuy faj. Man sama garab doo ko naan tey mel ne fas, bu subaa nga tële.
Maanaam deret bi ngay faj, ñi nga xamante ni dañuy wax dañuy jaay garabu kàttan, ñoom waxuñu loolu de.
Waaw, kon xamuñ kàttan, xamuñ sëy. Sëy deret a koy def de. Lu tax ku nekk ndaw man ko, boo xewee màggat sax Dégg nga, loo man it mën a dégg dana daal di tax yëf yi wàññi ko. Deret tax deret day sawar, day woyof. Boo nekkee ndaw sa deret day tàng, ci ngay gën a sawar, ci la sa yaram di gën a dox. Du dëgg? Léegi nag jëmmi deret moomu man moom laay faj. Garab gi may joxe, boo ko dee naan day raxas sa deret, woyofal ko ba wàllu sëy na nga ko daan defe fa la lay delloo. Li tax góor daan yeewu fajar teel, kër gépp xam ne góor Yàlla fanaan na ci kër gi, man loolu laa lay delloo. Waaw, maanaam wàllu xam nga moom di am néew kàttan, dama koy wax bis bu set, di jël sama garab te wéroo, suñ borom dimbali nañu ci. Képp ku ko jël apprécier nga ko. Barki Sëriñ Bamba, da nga jàppaat ci loxoy nit indil ma. Dégg nga? Kon garab bu baax, Sénégal dafa am lu fi amoon. Bu njëkk da nga daan gis mag mu am 90 at di ami doom ci réew mi. Man xam naa Tuubaa gii koo xam ne maamam mi jur baayam bi muy am 110 at la caatloo baayam, 110 at la caatloo baayam ci Tuubaa gi. Tuubaa gi nga daan dugg fekk fi kër goo xam ne sëriñ dana yor lu mat 60 ak 70 ci ay soxna, wëral àddina doo ko gis. Waaw, loolu da nga yaakaar ne hasard la sëñ bi, loolu doy caaxaan di. Fii ngay gis ku benn nit bu am 70 doom. Dëgg loolu du dëgg? Ci secret rek laa lay wax, dama lay wax ne fii dafa am lu fi nekk loo xam ne Yàllaa ko fi def. Secret yooyu nag nit ñi yóbbuñ ko, déedéet, yëfi mag ñi la, xam-xam la rek. Li tax nit di ko jëfandikoo doo tëlee mukk ci sa àddina, da ngay dem ba màggat, saa boo bëggee def da nga koy def, tubaarkàlla. Secret yooyu Yàlla dimbali nañ ci ban denc ci lu wér ak lu wóor. Bu dee secret bi yor soxna tey ay jigéen ci wàllu noob wala am kàttan ci wàllu sëy, suñ borom dimbali nañ ci. Ndax fii ñu juddoo, environnement bii ñu juddoo di Touba, fii ngay gisee mag mu yor 70 soxna wala 60 wala 40 wala 20. Loolu am na foo xam boo génnee fii ci sous-région bi wax ko nit ñi ne la loolu kenn mënu ko. Ah, am na fi. Sababu nag li tax ñu mën leen a téye, dëkkal leen, dëkkoo leen ba noppi di leen dëkkal, loola secret yooyu lañ dëxa ñun toog, te képp ku ko bëgg ñu defaral la ko. Waaw, kon wàllu kàttan moom kenn du ma xam di am jafe-jafeem ci sëy, insha Allahu. Waaw.
Alors am na yeneen xeetu paj yu nga xamante ni itam yaa ngi ciy yëngu, muy feebar yi nga xamante ni sonal na doomu aadama, muy wàllum hémorroïde, wàllum ballonnement, rawatina sax suñu mbokku chauffeur yi nga xamante ni ñoom dañoo dem ba croiser seen ay loxo ndax gëmatuñu ne ñoom dinañu wér. Waaye yaakaar naa ni booba dañoo xamul Serigne Cheikh Fall Xataaba, ndax yaakaar naa ni bari na lool ay tailleur waaye ay chauffeur yu nga xamante ni jafe-jafe boobu la ñu am, mu faj leen ba gisatuñu ko. Alors boo doon ñëwaat ak ñun ci yooyu nga xamante ni wax nga ni sax loolu jamono ji fawekaay nga ko def, muy wàllum hémorroïde, ballonnement ak yi ni mel.
Waaw, xam nga yooyu yëpp ay garab la. Sénégal bu njëkk fii nit ñi dañ doon lekk cere. Cere daan am mbubum saab-saab, mbubum nduur, di am laaloy mbéb, laaloy nguy, di lekk laaxu xonj, laaxu daqaar, di lekk laaxu bisaab, laaxu caaxaan. Lépp di meññeef yoo xam ne suñu borom ñu ko saxalal ci réew mi. Gisatuñ ko sax. Jigéen ñi koo ci toggaloo laaxu caaxaan yow mënoo ko. Moom la ñuy wax rànq ak laaxu bisaab, laaxu daala kutte, yooyu mënoo ko. Waaw, daa nga ko dégg. Laax boo xam ne bisaabu daala kutte bii lañ koy toggee, mi ngi noonu te jigéen nga. Mais Sénégal fii loolu moo fi am. Nit ñi loolu moom lañ doon dunde. Loolu bon ko moo yàq àddina bi muy pat bii. Gis nga la lekk gi ñu daan lekk, muy lekk gu tooy di lekk gu baax, dafa sababoon nit ñi gënoon a wér, gën a dëgër. Moo tax ñu doon dund nangami at dara du leen dal. Li waraloon nga daan yeewu suba teel, sa bët yi laas ba doo ko mën a sëlëm, da ngay wut ndox def ko nii, xulli ko pour mën a xool. Nga xam ne nii mboolem taq-taq yi laalo ji nga reere cere ji da koy génne, mu ànd ak laas yi, boo sël moo mën a dem sa yoon, say bët weex tàll. Loolu la nit ñi lekkatut, mooy laalo ak cere ak mbuum. Ñun nag yooyu nga xam ne nit ñi jël nañ ko ba lekkatuñ ko léegi, te Yàlla saxal ko ci réew mi muy garab war ñoo faj, war a defal suñu yaram, moom la ñuy jël di ko defar, di ko booleeg garab yi ñuy liggéey. Comme nit ñi lekkuñ ko ci dund bi, ñi naan ko ci garab yi mu faj leen, jariñ leen lam leen daan jariñ. Du dëgg? Waaw, moo tax ma ne la hémorroïde moo xam bi ne ci biir ak bi ci bitte ci am, une semaine lañ lay faj ci hémorroïde nga wér tàggoog moom. Te ñun li ñuy faj benn médecin mënu ko ci réew mi.
Hôpital boo dem, buñ la opéré, ay opéré lañ lay wax, wala hémorroïde bi ñuy faj, ni ñuy faj hémorroïde boo xam day dem ba génn di saigner, di tuur deret, ñu faj la ci une semaine ngay dox sa itte. Loolu garab yi ñuy faj moo ko man. Dégg nga, mooy hémorroïde, ballonnement bi, te yooyu moo indi feebar sexuel. Yooyu yëpp benn programme la boo xam ne nii dafa liggéey nañ garab yi ba mu ngi fi. Jëfewut, yomb na. Saa bu ko nit bëggee, bu wootee téléphone ak fu mu mën a ne ci àddina, dañ ko koy yónnee. Bu dee mi ngi ci réew mi, bu ko neexee ñëw jël si ko fu mu mën a nekk. Saa bu ko jëfandikoo, ci kàttanu Yàlla suñu borom saafara ko jàngoro, incha Allah.
Serigne Cheikh Fall Xattaaba numéro 1 lañ ciy daal di dolli, ndax nag wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne wàllub xam-xam ak paj, wàllum cosaan ak aada, waaye ak moom mu daal di lay sotti xam-xam lu am solo la, ndax Yàlla suñu borom am na lu mu ko may, ndax ci dolli daal di koy dollil ijaaba, te mu muy itam lu nga xamante ni lu jafe-jafe-jafe la. Dañ lay sant bu baax, di la gërëm. Mbégte la woon feggoog yow jotaay. Li ñu bëggoon a waxtaanee bëri na, waaye dañu koy tënk ndax suñ li ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Ñaan Yàlla suñu borom defal jàmm réew mépp te may ñëpp jàmm. Yi ñaanal Ousmane Sonko, Yàlla na ko suñu borom génne ci fii xat-xat yi mu nekk, barki Sëñ Tuubaa, te jox ko réew mi ba lim yéene liggéeyal Sénégal lépp mu liggéey ko ni mu ko bëggee, barki maam Cheikh Ibrahima. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kàddu yi am na solo bu baax. Ñu fekkoon ko ci diwaanu Touba Mbacké, Serigne Cheikh Fall Xattaaba la ñu koy woowee. Ma dolli ci numéro 1 ndax kàddu yi am solo yi nga xam ne jot nañ koo sekkante, waaye tamit xam-xam bi nga xam ne daal dinay feeñ ci ay kàddoom. Sant ko bu baax, jaajëfal ko. Mbokk yi, fàttali leen mi ngi diggante Touba ak fi nga xamante ni moom moo di Ndakaaru. Bu fa waree ñëw rek, incha Allah, bu ngeen jokkoo ak moom ci numéro yooyu le, di ngeen ko daal di xam ana kañ lay nekkee foofee ci diwaanu Ndakaaru. Sant ko bu baax, jaajëfal ko, sant leen, jaajëfal leen, jox leen rendez-vous bu yàggul ci beneen ndaje. Jërë ngeen jëf.